Maama man ci gaañi, waaye xara amul yaa man ci gaayi. Ah, wayen bu xare daan am sama ma man ci gaañi, waaye xare amul Xaadim yaa man ci gaayi. Ñëwal. Naaru góor yi takk na leen sàmbu, ku mën nga war na nga war, ku mënul te nga toog. Coow la ci ba nubu teen bi, ne leen coow la ci ba nubu teen bi. Gawar tëggal ma waxati, Xaadim Samb jar na wayal, jara wayal ma waxati, sëri yàgga jar na wayal. Xaadim tey ma wax la yi ñaar sax, yow soo ko déggatee man mi maa la ko waxal. Makk naa sim naa def naa sa lay ak ma lay fi mu toll nii dara fere ju ma ñeme di nga xama bari. Xaadim ne leen ko Xaadim Samb du matadi, ndax kono ko tuddee dafa mat. Yàgg jëkkër da lay boot nga ne nangu sa dara du wadd. Xaadim Samb da koo boot mu ne nangu sa dara du wadd. Yàpp ko séeri Xaadim. Xaadim Samb tey ma jin la wane ko way ko maa ko man. Xaadim daal do dese ci réew da ngay jéem a dese sa néegu yaay bi nga bokk du moom nga dese. Jàpp nekk teral ñi nga bokkal dooma jomba jo. Xaadim Samb ku sa yaay mënoon yaayam doom ja yaa ko man, ku sa baay mënoon baayam. Xoolal yaa leen man, yaa leen raw, yaa leen gën. Ndayi du no bi yem sa baay yemul, yaa leen man. Na dox ñëwal. Mam Bamba neexul neenam, Mam Bamba neexul neenam, sëri yàgg neexul neenam. Xoolal ku ko takk la bëgg ko, yow rek la aimé. Kenn xale yi ci réew mi dara xool na ca.
Général TV dëggu nu neex.
Waaw.
Tey nag ku la fees loo moo la yàpp loo. Ñu ñëw na fekk Xaadim Samb këram, ñu xam ne nag ñu koy wax ni ko déwénatil bala ma fekk déwén.
Lu leer.
Te du daree ñaawee ñaaw, Yàlla na mel ni ren. Waaye nag tey kin fi fekk day koo xam ne barke Serigne Saliou Mbacke social da cee toog. Kin ci fekk day dimbali néew di doole yi. Kin fi fekk moo jàppale Thiès. Waxuñu ko dëkk ci dëkk bi, ku defar dëkk bi lañ wax. Xaadim Samb mii toog, jaru nga koy way ci ndey, jaru nga koy way ci baay. Soo ko génnee doo doxee ñaari paar di nga gis muy faj aajo jaam ñi te kenn du yëg. Kon nag ñun liñ fi teetu dara. Man la ma njaay du ma ko fekkee bureau barke Serigne Saliou Mbacke du may teral beneen loxoom ba du ko yëg. Mu baax gën mën a def lu baax te jabaram ji na yàqu ci dara. Xam naa damay wax naan faral naan xam nga madame bu la gën moo la gën monsieur sa séeri dóor la ba nga jaal di retaane wet.
Wala mu sopp ko may ga muy jaay pomme de terre bu tàng wala fekk.
Barke Serigne Touba da lay jënd or yàq la ba nga yàq. Waaye nag tey waa Général TV laa fi fekk, ñu ñëw nag war a jàkkaarloo Xaadim.
Waaw, waa Général TV.
Tey nag man maay journaliste bi war a jàkkaarloo Xaadim Samb mi nga xam ne yàqul dëkk bi.
Waaw.
Li muy def ci koñam la ko njëkkee. Mu nekk président ak Daaru Salaam te yàqu ci dara.
Dëkkee lu baax.
Kon Samb duñ la fekkee fii, dañ lay dalal jàmm di la wax asalaamaaleykum Samb, di la jox micro bi, di la wax pour nga sànni Cees ak lay déglu, àdduna ak lay déglu. Xaadim loo wax moo gën loo waxul. Salaamaaleykum. Ca kaw ay magam amu fi, ay musee fi am. Madame xam nga madame bu la gën moo la gën muse baax nday ba si sa bopp moo ma ko gënal. Xam nga ku la fal Xaadim Samb mi la fal moo la ajiwul ku la fal.
Thiès maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa kër gi, sama papa, sama yaay, njaboot gi ak soxna si. Di kontaan lool ci teewaayu Lama tey mu ñëw fi ànd ak borom bongo maan yi ak borom tama yi, macha Allah, nga xam ne c'est pas leur première fois ñu ñëw fii. Di kontaan lool, di baal ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di ñaan fête bi ñu teewe ko ay at yu bari. Ah, lii nag baaxantal la, macha Allah, ndax dañuy kontaan trop ci choix bi ngeen am ñëw seet suñu tey ci fête bi, ndax macha Allah bari na fu ngeen mën a dem, mais bu ngeen choisir ñëw ci ñun dañ ciy kontaan lool. Di sant waa Général TV ak suñu partenaire Seydou, macha Allah, ak professionnalisme liggéey bi mu am solo bi muy liggéey. Ah, di wax déwénati, di ndokkeel ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekk ko at yu bari, di kontaan lool ndax weeru koor bu jàllee ba ñu woor ci jàmm ak salaam, mu doon plaisir ci ñun musulman yëpp, macha Allah. Ñu weeru koor ba mu jeex, ñuy feete tey bisu korité bi, ñun ñëpp dañuy sant bu baax, di kontaanaat lool, macha Allah. Ah, di santaat rek waa Daaru Salaam, ndax ñun amuñu lu dul Daaru Salaam. Di sant waa Thiès yëpp, di leen xamal ni leen ñun askan wi rek lañ fi nekkal, parce que lépp lu ñu def ci askan wi ñu xam ne obligation la, wareef la, ñu war ko def def ko, parce que li ñu ñaan Yàlla mooy am loo xam dañ koy bokk ak askan bi, macha Allah, parce que njariñu dundinu nit ci àdduna mooy lan la mënal yeneen nit ñi. Donc kon ñun dañuy kontaan lool di partager ak nit ñi saa su ne. Donc di remercier waat ñëpp bu baax, di kontaan lool ci seen teewaay, di leen wax ni leen déwénati, kontaan nañ, seen prestation bi am na solo, di leen ñaanal ngeen am réussite bu am doole ci seen art bi, et puis di disponible tamit pour jàppale leen à chaque fois ngeen am dara lu ngeen di def, parce que yéen ba ñu Yàlla boolee ba léegi, macha Allah, lépp dafa rafet. Donc kontaan nañ lool, di kontaan Seydou, wax dëgg Yàlla, di yemale foofu kàddu yi, macha Allah. Waaw, xanaa kontaan rek, parce que ñëpp a xam ni fête nga passé ko en famille dafa neex trop, ndax retrouvaille la, macha Allah. Ñi demoon ak ñi sori woon ak ñëpp dañuy daje, ñu passé ko en famille. Donc sentiment bi ma ci yëg mooy sentiment de solidarité, sentiment wu dajaloo. Donc famille bi yëpp retrouvé wu, ñu feete ko ci jàmm ak salaam, di ci bég lool, di ci kontaan lool, ndax ñëpp a xam ni l'union fait la force, te ñëpp a xam ni famille mooy lépp. Famille nag su ma ko waxee du ci kër gi kese, mais c'est la famille élargie, ndax tey waa koñ bi yëpp jaar nañ fi baalu àq, ñu nit ñu dem ci jàppa. Donc on a fêté en famille. En tant que musulman, bu fête bii ñëwee ñun ñëpp ñu dajaloo feetlu ko, du ñu def lu dul di ko rafetlu, Am ci mbégte lool, di ñaan Yàlla di ko feetewaat yeneen at yu gën a bari ci kàttanu Yàlla. Waaw, bon, ñun dañu xam ne ndimbal daa nekk yoon wu gaaw, te tamit boo dëkkee ci gox boo xam ne nii, bon, lu ci bari seen loxo jotul seen ginnaaw, te ñëpp xam Sénégal ni mu mel ak ni mu doy waar. Donc bu la Yàlla defalee sutura ci benn côté, doo def lu dul bokk kook nit ñi, ndax jaamu Yàlla ci jaam ña. Donc bu ñu waxee jaamu Yàlla ak topp Yàlla, kii topp Yàlla mooy julli, jàpp, woor, mais kii jaamu Yàlla ci nitam yi la koy jaame, ndax Yàlla amul lu dul nitam yi. Donc ñun te lépp lu ñu def ci nit yi rek, dañu jàpp ni obligation la, maanaam dañoo war a ñu def ko, parce que Yàlla moo ne de leen bokk ak seen moroomu jullit yi, te njariñu nit ci àdduna mooy lan la mënal moroomu nitam. Donc ñun, on a vraiment le plaisir de partager avec tout le monde li ñu Yàlla may, macha Allah, tey ñaan Yàlla yokk ko pour ñu koy gën a bokk ak nit ñi ci kàttanu Yàlla. Waaye ñëpp xam ne Livrex, c'est une société de livraison boo xam ne nii dafa yombal vie wu Thiessois yi, ndax ñu ngi ko créé woon ci période Covid, nit ñi daaw ñu mën a génn. Livrex def fi liggéey bu am solo, macha Allah, permettre nit ki nga toog sa kër, passé commande li nga soxla fépp ci Thiès ak Dakar, ñu dem jëlal la ko, andil la ko. Donc loolu dafay gën a yombal dundu Thiès waay, te yooyu yëpp ci c'est pour participer au développement de Thiès, ndax comme ñun Thiès daf ñu ñor, lépp loo xam ne ni daf koy développer wala mu koy avancer loo, suñu yitte lay doon ñu nekk ci looloo war ñu créer lool. Macha Allah, ñu recruter ci ay jeunes ñu ciy liggéey, di ci gis seen bopp bu baax. Donc ñoo ngi sant Yàlla bu baax te rëccu wuñ benn yoon lan moo tax ñu créer Livrex.
Xaadim, dafa mel ni for nañ ci weewu bay itam, daanaka xam nañ ni ay ndawu Thiès daanaka ñu ngi fa nekk di daax seen wërsëg. Waaw, mais for nañ ci weewu bay ni maanaam bu ma toogee sama kër rek mënumaa génn, bëgg ndékki rek, Livrex moo ci aaju.
Waaw, effectivement, ak soxla boo bëgg, muy reer, muy ndékki, wala li nga toog sentir ko war ko mën a jëli, boo toogee sur place woote ci 77 704 71 71, waa Livrex dem jëlal la ko, andi la ko ci nu mu gën a professionnel ak secret ak ci nu mu gën a jaare yoon rek ci kàttanu Yàlla. Waaw, Livrex mi ngi Thiès, mais ñi ngi def ay livraison sur Dakar. Actuellement def nañ extension pour def Livrex livraison Thiès Dakar, Dakar Thiès. Am nañ projet pour gën ko yaatal bu baax, même dans le transport, mun a jël nit ñi di leen yóbbu, boo Livrex transport lay doon, et puis di livrer dans toutes les régions donc du Sénégal. Donc am nañ objectif boobu. Mais profité waale di jaale ndeysaan suñu benn livreur bu ñu naan Dame Fall bu décédé ci tawat, dafa tawatoon, Yàlla dogal mu bàyyee ko fi. Ñu ngi koy jaale, di ko jaale yaayam, di ko jaale waa Livrex yëpp. Mu nekkoon vraiment un très bon livreur, mais Yàlla jële ko fi ci weeru koor bi. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, taxare ko àjjana, macha Allah. Waaw, bon, xam nga ñun amuñu lu dul waajur yi, parce que bon, ci sama doom laa ko xool ak ni ma ci sonne ci moom. Donc ñu xam ne waajur yi noonu lañ sonne woon ci yow, ci ñun. Donc c'est une obligation d'ailleurs pour ñu am comportement bu mel noonu à leur endroit. Donc luñ ci mën ci jàppale leen, ñu jàppale ñu ko, parce que ñun it bañ nekkee xale mënuñu dara, ñoom ñoo doon jàppale. Donc c'est ça.
Xaar ñu bàyyi la nga tàggoo ak suñu mbokk internet yi.
Waaw, di remercier tout le monde, di sant ñëpp, di sant sama xarit bi fi présent muy Alassane Sidibé, di sant sama papa mi ngi ne Ndongo Samba, sama yaay Gàmmu bu ak soxna si Ndey Yàgg Samb, di sant sama gars yi nga xam ne mooy artistes yi fi teewoon tey, macha Allah, def fi prestation bu am solo. Donc di sant tout le monde, di sant Seydou, waa Thiès TV ñëw nañ fi tey suba, mais di sant aussi waa Général TV, donc nga xam ne tey ñoo ñu tàllal micro, di kontaan lool, di baalaat ñëpp ak di baal ñëpp ak di leen wax ba salaam et puis ba beneen yoon, macha Allah.